Démb kenn ci ay taalibeem woo na ma. Ñu waxtaan, waxtaan bi ñagas na lool. Waaye mu am lu ma wax. Mu ni ma da ngeen jël wax ji, jële ko ci contexte am, indi ko fi ngeen bëgg pour yàq. Déggoowuñ ci wax, xuloo nañu set, waaye dëgg moom dëgg rek la. Ma tëdd, ma ni waaw, man damay réagir en fonction d'une vidéo coupée. Kii mu ni ma dañ ko jële ci concerne pour yàq, man yàq taxuma ci. Xaaral ma dem seeti la vidéo normale, mu ma wër ci guddi gi ba jot ko, ma déglu ko, dégluwaat ko. Je me suis dit njuumte am na. Yaa ngi may déglu baax a baax. Ma ni njuumte am na. Comme nag yaa amoon responsabilité commentaire, amal humilité. Fa nga toogoon wax dans un plateau, damay delluwaat plateau nga toog fa, nga retirer tous tes propos, présenter excuse le marabout, présenter excuse ses disciples et présenter excuse toute la Jumia Tijaniya. Je dois aller en plateau tout de suite. Je promets que je reviendrai totalement là-dessus. Mais ça ne suffit pas. À quelque chose, malheur est bon. Jàngat naa ci lu tax dootuma déggati coupure ba commentaire ko, te sëriñ bi waxam dootuma ko commentaire, incha Allah, je vous le promets. Yaa may dégg? Wallahi dootuma commentaire waxam, naa ko déglu yam ca. Njuum am na nag, je vais présenter mes excuses, incha Allah. Te su ma ko defee, wuy ma, su ma ko defee ca plateau ba, dinaa leen wax na ngeen ko dagge woon pour am ay vues ba dugal ko. Na ngeen dagg excuse bi, def ko ay vues, fu ngeen ko dugaloon foofu dugalaat leen ko dugal. Kon nag jàpp leen ni waxuma leen yéen. Waaw, bu ko humilité bu wóor na, walla je le reconnais, je le reconnais, je le reconnais totalement. Je xoolal, je le dis humblement, je reconnais l'erreur, je présente des excuses au marabout, à ses disciples et à tout le monde. Tey yow mii ma waxanteel sax, maa ngi lay yóbbante ci ku la jege, koo xam ni mbir mi laal na ko rek, maa ngi koy jéggalu. Bu so waaw. Déggoo li ma la wax, xam nga am na ñu ma wax sax ni ma te nga di kii, man leen gis nga fa nga taxawoon wax fa lay taxaw dindi ko ci ngore ba pare wax leen ñoom ni leen ba ma ko waxee mu prêt leen ngeen daggate ko sànni ko ba mu def effet bi jéggal bi daggate leen ko ngeen dugal ko Instagram, TikTok, fu ne dugal leen ko fa ba kuy ku mu metti woon nga dégg ko xam ne njéggalu am. Incha Allah tey ci 18 heures bu soobee suñu borom. Yàlla bu baax na. Dégg naa nag wax dëgg Yàlla tey sama téléphone nopp ma saaga nan ma wax nan ma lu ne. Waaye nag non, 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 je ne me plais pas, hein. Je ne me plais pas. Muy ma wuy ma barke alxuraan. Non, non, attendez, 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 sëñ bi, sëñ bi, déedéet, du xeebaate, mënuma ko xeeb.
Waaw, léegi nag xamalu la. Waaw, wuyu ma, xam nga wax ji, xam nga wax damay bañ mu, soo gisee ni may waxe ni, damay bañ même ci njéggalu mi bantu wax dugg ci boo xam ne day yàq lépp loo xam ne mën na defar laa ciy séntu. Yaa ma dégg? Yow damay bañ rek bantu wax dugg ci, parce que njégal mi ki koy ki ma bëgg mu dégg ko, bëgguma mu dégg ci ludul njuumte am na, jéggaloo ngi nii. La ma gën a metti nag, te kooku nag ci man la, mooy am na ñoo xam ci seen wax dañ naan dama bëgg tas kër gi. Aw ma capacité am, aw ma maqaamam, du sama intention. Loolu moom il faudrait que loolu moom métti ma, mais malheureusement lu def wax lu ay di jàmbat. Waaw, léegi daal kon maa ngi joxe rendez-vous à 18 heures incha allah, dégg nga? Xam naa ni tey balay 20 heures, balay 20 heures incha allah dina dugg ci réseaux sociaux yi. Te dana wuy ma, dinaa leen wax ñu daggal ma ko, yónnee ma ko, man ma def ko sama TikTok incha allah. Jërëjëf. Léegi nag jéggalul ma ku la jot koo waxal, jéggalul ma.